Jëf mbokki Actubuzz TV, ngeen jëf mbokki People 24, mbégte contentement à chaque fois la ñu àndal. Yaakaar naa nag tey émission beneen la ñuy def, ma jàkkaarloog 5 tonnes, ñu nar a waxtaan si lu bëree bëri li nga xamante ne tey ji actualité la. Gëjoon na génn nag depuis combat bi nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers Ada Fass bu mu jàllee, yàgg na la gëjoon génn. Actuellement nag am na combat yu bëree bëri yi fi jaar ak yenn actualité yu bëri yu fi jaar, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Tey itam dañ koy waxtaanee, ma jàkkaarloog 5 tonnes, ñu mën ko waxtaanee un sur un, waxtaan tamit su lu bëree bëri, ah si lu bëree bëri. Gars yi, laatu ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu daal jub si li nga xamante mooy waxtaan bi. 5, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw El, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di wax sun di wax maa ngi sant sama ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, je suis fier de présenter woo loolu. Bëggee àdduna, bëggee géej waay, di bëggee képp ko xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey di sant koo xamante ni li may wax chaque jour rek mooy góor gi ci ruq bi, dama koy sant di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko, ndax damay wax chaque jour ma ne ginnaaw Yàlla ak Yonent ak sama ñaari waajur, fu ma ñëw ci àdduna moom la quoi. Ndax vraiment, ndax gis naa fi ma taxaw, gis naa ni may defal, gis naa fi ma indi, comprendre. Waaw, comme tamit li nga wax sànq ne ay xaw ma gëñu ñu génn, xam nga tamit mënoo tamit taxaw ay kilifa nga taxaw chaque jour nga naan sama góor gi, sama góor gi, ay kilifa yoo xam ne dañuy dagg seen yitte ñëw pour nga ànd ak ñoom ci góor gi, wala tey exemple dañu nekk ci ay problème yoo xam ne yow doo comprendre quoi, dañuy teg diw gu tàng jër. Kon ñooñu li ngay man mooy nekk seen boursin ba seen affaire sedd nga nekkat ci leneen. Ndax man comme li ma koy wax chaque jour, man damay liggéey, taay is moo ni man xaalis laay topp, comprendre. Kon tey am na ñoo xam ne su ñëwee indil ma xaalis ci ñu war a liggéey ci góor gi, kon loolu dama koy topp traitement ba mat sëkk, ba suñu borom dogal niñ ko bëggee mu demee noonu, ma doog a nekk ci leneen quoi. Est-ce que comprendre? Mais nag côté boobu dama ci sant góor gi bu baax, li may wax chaque jour rek, ndax man nee naa man amatuma lu muy prouver ci moom, moom it amul lu muy prouver lu may wante ma gis. Soxlul promo, soxlul dara, man la defal ma gis, ma ciy liggéey, di jël ay kilifa wala ay nit di leen fa yóbbu, wala may jël ay nit di ko boole ñoom, mais man mosuma fa yóbbu nit suñ borom dogal mu échec. Mais nag liy problème mooy li may wax chaque jour rek, man ku ma ko boole danga may fay, neexulu ma ci ko Yàlla bind. Sama yaay zël laa ko dul boole du ma fay. Li may wax man neex ku mu neex nga woo ma, comme naqar nga woo ma, man moom nit ñaa ngi may woo normal, maa ngi ci liggéey, te ñi ma fa yóbbu ñëpp ñu ngi gis résultat. Am ñoo xam ay problème këyit la ñu am, am ñoo xam ne dañu am ay cees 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 beneen yoo xam ne nit mënul wax, comprendre. Am ñoo xam ne xam nga seen i jabar, am na ñoo xam ne nangam am na nangam nangam quoi, comprendre wala. Tey góor gi el moom man li may wax chaque jour rek, amatuma lu may prouver ci moom. Dee rek la ma fajal gud, man gis ma ko, mais gis lu ne si àdduna fajal na ma ko, comprendre. Comme li may wax Sénégal chaque jour, man rek preuve la. Benn kilifa goo xam ne ndeysaan dafa am problème bu rëy, ñu fa laa àndoon keroog ñuy wax bi ñu dem noonu di wax seen, mu ne ma yow jërutul ngay wax si góor gi ndax yow rek preuve nga. Ndax wax dëgg Yàlla kilifa ko xam na ma, man xam naa ko, bokkoon nañ milieu bi, comprendre. Kon tey su waxee tey mu demee noonu rek, ma yóbbu ko moom it mu demee noonu, mu gisal boppam, kon loolu ndam la ci man quoi, comprendre. Ndax man amul fi mu toll nii koo xalaat ci àdduna damay jëflante ak moom. Man fi mu toll nii bu dee football damay jëflante ak waa football, bu dee mbër dama ci am ay preuve ba doyal, bu dee leneen, bu dee leneen, bu dee leneen, bu dee leneen, bu dee homme de nangam, xam nga. Kon tey man amatuma lu may prouver ci góor gi, dama koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, comprendre ma la. Góor gi nag comme li may wax chaque jour rek, ku bëgg ma la may fay, neexulu ma ci ko Yàlla bind. Waaye problème bu am ci àdduna bu dul dee moom, su ma la boole moom incha allahu rabbi sa soxla day faju moom incha allahu rabbi. Waaye man nag dama ciy liggéey, taay is moo ne man xaalis laa ciy wut, man damay liggéey, ku ma fay ma boole laa moom, neexulu ma ci, am naa kër gu ne, waaye ku mu ko jaral rek sa soxla, ku mu ko jaral mu jaral ma ko. Waaw, numéro askan bi nag mu ma la ko waxee chaque jour mooy 76 635 10 78 mooy sama numéro, am na WhatsApp, am na lépp. 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. Waaw, képp ku mu bëgg mboolaa góor gi moom danga may fay moom, dama lay wax lu leer, problème boo mën a am si àdduna bu dul dee su ma la boole moom incha allahu rabbi day faju, neexulu ma ci nag ku Yàlla bind dama ciy liggéey, leer na voilà.
D'accord, am na solo. Je pense que ni benn parenthèse la bu la neexee nga wax si, parce que tamit ku la xam xam na si beneen image, parce que yaakaar naa bañ na ko sax, dañuy naan àdduna Yàllaa ko moom, ñëpp xam nañ ni léegi sax gars yëpp yëpp koy wax, ku ne àdduna Yàllaa ko moom xam na ni yaa ko moom, waaye nag ku ne góor gi xel yi day dem si 5 tonnes. Waaye 5, ku la xam-xam la si làmb, ku la xam-xam la si préparation làmb, bu làmb amee gars yëpp da lay xaar nga ba wax si, parce que gars yi dañuy soxla sa analyse, waaye itam dañuy soxla yenn secret yoo xamante ni day untu pour gars yi bëgg ñu xam seen mbër, wala boog gars yi bëgg a xam combat bi nan lay demee. Moo tax tey jii am na combat yu fi yoo xamante ni jot na fi jaaw, am na combat yoo xamante ni jot na di ñëw. Boy Niang Lac Reug Reug laa bëgg ñu waxtaanee ko, parce que defoon nañ signature contrat, nga gis signature contrat bi ku si nekk après gars yi di wax di wax di wax, mais dafa mel ni après kenn déggulu si woon. Moo tax dama bëgg a ñëw si combat bi nga xamante ne moom mooy combat Boy Niang la Reug Reug. Su ma jógee foofu ñëw itam si Ada Fass Liss Ndiago, mais damay njëkkee ak yow combat Boy Niang ak Reug Reug. Nag nga gisee keroog seen signature contrat ba mu weesu?
Waaw, ñoom bi ñu signature dafa fekkoon ma voyage yi nekk ci àll bi, comprendre wala seetaan naa ko nag ci internet comme ñëpp. Mais man tey li may wax rek, ndax man li may wax chaque jour dama ci addu bu baax, ndax man lu ma suivre du ma si wax. Mais combat bu neex la boo xamante ni sénégalais ñu ngi koy xaar, te lamb ju neex la, ah lamb joo xam ne surprise da ciy am, comprendre. Mais man tey li may wax chaque jour, su ma amul lu ma doon maytuloo, Reug Reug laay maytuloo, mooy li ko nit ñi gëmloo amut quoi. Pour l'instant lamb ji bu doon tey tey tey, Boy Niang daf koy daan.
Boy Niang day daan Reug Reug.
Bu doon tey tey.
Bu doon tey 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 jii.
Bu doon tey tey laa, man sama xaalis si Boy Niang laa koy teg. Lamb ji bu doon tey tey, sama xaalis si Boy Niang laa koy teg.
Ndax la?
Ndax mooy li ma wax, bu Reug Reug xam naa ndeysaan ñi koy ñaanal wala gëmloo nañ ko loo xamante ni jàpp na pour l'instant moo fi nekk, mais nekku fa. Wallaay lancim.
Reug Reug toog jàkkaarloog Boy Niang fuddu wax di Boy Niang yow entraîné woo defoo dara.
Dama ne taxul mu nekk si. Man su ma ko doon conseil mooy mu dem defar waajuwaat, mais pour l'instant lamb ji bu doon suba, Boy Niang daf koy daan. Wala déggoo li ma la xam, man mus gëj na maa wax ci ay làmb naan diw day daanoog nangam, mais dama ne bu doon tey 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 laa la wax tey, ndax man dama toll foo xam comme li ma ñu bari di wax naa ma nit ñi dañ la bëgg, ñi dañ lay seetaan nangam ak nangam ak promoteur yooyu, mais damay xam ne Reug Reug wallaay la nga si liñ ko gëmloo pour l'instant nii nii, ku ne ko moo tee ndam waxu dëgg. Nii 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 teewagul ndam, du leer laa ko wax. Bu dee defarwaat moom say bu mu defarwaat bu baax a baax a baax, mais lamb ji bu doon suba suba laa man 5 tonnes sañ na maa teg samay kayitu kër ci Boy Niang. Barke alxuraan, bu doon suba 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 ci loolu nekk la 20 lan la avril la nekk. Barke leeru alxuraan, bu doon suba suba wallahi la nga si sañ na maa teg sama kayitu kër yëpp si Boy Niang. Barke Seydina Mohamed, da koy daan weer ko weer, day weer Reug Reug.
Mais attends, Boy Niang mi nga xamante ne tey jii nii jàkkaarloog Reug Reug, Reug Reug dafa mel ni boo gisee dafa mel ni lu xaw a xeeb Boy Niang, doote ni Boy Niang moo ko jiitu. Booy xool mën nañ ne sax Boy Niang moo ko may sens, mën nañ ne, mais booy xool Reug Reug si fudd bu muy waxee ak doye bu muy waxee dafa mel ni ku xeeb Boy Niang.
Réel moom man du ma waxantu te du ma wax lu ma xamut. Man nekkuma di créer ay situation. Dama ne la pour l'instant Boy Niang moo ko gën a taxaw ci lu xeere. Làmb ji bu doon suba suba laa la wax, bu doon suba suba Boy Niang day daan Reug Reug. Liñ ko gëm loolu amut. Est-ce que comprends? Mais est-ce que Boy Niang tamit li mu téye ni dina ko jéem a maintenir ba jour ba? Loolu tamit lu am avantage la, mais pour l'instant moom moo ko moo ëpp faa de. Reug Reug da ngay napp rek, day soobis nii rek. Mais pour l'instant laa la bu doon suba suba, barke alxuraanu karim, sañ na maa jël sama bee yëpp teg ko si Boy Niang.
Mais cinq, est-ce que Reug Reug amul yenn information sur Boy Niang? Parce que gis nañ seen signature contrat bu njëkk avant Boy Niang di blessé, gis nañ ko moom moo njëkkoon wax Boy Niang ñëwal, bu fekkee ñeme nga squat ñëwal. Mu mel dafa mel ni dafa am yenn information sur Boy Niang, xam ne Boy Niang mi dafa blessé. Kon tey bu ñëwaatee ne Boy Niang yow est-ce que entraîné woo yooyu nangam nangam, après mooy loolu.
Wallaahi lancim laa la waatal. Dama ne la man waxuma ay axi entraînement, man lu ma leer rek laa wax, lu ma leer du ma ci wax. Ndax man li may wax chaque jour, man damay liggéey tight is money, man xaalis laay topp. Man Lac de Guiers bi muy bëreeg Ada Fass, man xam naa ne Lac de Guiers benn moment Ada Fass jekkoon na ko, mais xam naa ne day am ndam. Mais bi ma wooyee dama ne ko fay ma. Man noonu laa joobee, man sama yoon nekku ci de. Man damay liggéey ndax sama image laa am elmo. Du ma dugg si benn affaire boo xam ne ñëpp ne 5 doon day jàppale diw, ma dugg si man du man li ma wax benn maara boo wax naan damay ñaanal Lac de Guiers gratuit, ma ne ko loolu yow la engagé, yow bëgg amoo bëgg bëgg amoo ambition. Même boo xamee day daan tamit bu ko ñaanal gratuit, bu ñu wax dëgg da ngay liggéey mbër bi, même boo ko seetee ba xam ne day daan, bu ci dugg ngir sa promo, da nga koy war a dugg ngir da nga war a am xaalis ba pare sa promo yokku. Man su ma neexoon Lac de Guiers xam naa ne day daan, man su ma neexoon ñëw laa sëriñ bi nekk sëriñ bi ana ñoom Kalidou, barke alxuraanu karim, man xamoon naa Lac de Guiers day daan, mais su ma ci duggoon en tant que Lac de Guiers day daan te aw ma ci xaalis, man la léegi exemple est-ce que du yàq sama image? Nan laa taxaw wax ku du sama yaay bu ma fa yóbbu damay fay. Léegi day daan rek ma ñëw jàppale loxo Lac de Guiers rek kaa jëm ci góor gi, wala ma jàppale ko ma am ndam. Léegi est-ce que Lac de Guiers ëllëg dinaa ma lekkat ci moom xaalis? Voilà, loolu la man loolu laay xeex de, xeexuma ngir dugg ci ngir mbër mi xam naa ne day daan ma ànd ak moom. Non, damay téye sama xaalis sama poche ba pare ma doog a engagé say mbir. Man gëm-gëm boobu la, booy daan ak boo daanu man xam naa, même boo waree daanu sax man damaa def samay pexe ba nga daan. Man gëm-gëm boobu la am, man dama ciy liggéey foofu ma ci. Mais dama ne la Boy Niang Lac de Guiers laa la wax, kii Boy Niang Reug Reug bu doon suba suba elmo, barke alxuraan, tegal sa kayitu oto, Boy Niang da koy daan. Reug Reug isaan dañ koo gëmloo ne ko isaan dol yaa man yaa ëpp doole, yaa gën a jekk Boy Niang nanga, mais jékkuwut. Ku ko wax loolu mu ngi koy nax, jékkuwut de. Wallahi lancim jékkuwut, loolu leer laa la wax. Ku ne la jekku nga waxu la dëgg, taman maay wax ak yow, man su ma la waxee li ma la wax dëgg la, jékkuwoo de. Ku ne la yaa jékku waxu dëgg, barke alxuraanu karim isaan jékkul Boy Niang, barke alxuraanu karim. Làmb ji ba doon si mois de avril bii laa la wax, sama bee yëpp ma teg ko si Boy Niang. Man nag maa mas gis man Boy Niang man mënu ma koy tànnal dal ma kenn, mais li ma gis laay wax ak li nga xam ne moo nekk, man du ma triser. Mais ku ko yombalal combat bi mu ngi ko koy xañ moom Reug Reug, loolu leer laa la wax.
Mais moom bu la woowoon na.
Kan Reug Reug? Man liggéey, man damay liggéey, damay liggéey ta is monin sàkkuma kenn woo ma, mais man ñu ngi may woo, mais dama ne su ma woon ma liggéey ak moom taxaw ñu am ndam, gëm-gëm boobu la am. Même Boy Niang tamit su ma woon damay jéem a assuré victoire, mais Boy Niang pour l'instant moo gën a jekku Reug Reug.
Jamono buñ toll nii nii nii.
Ci mois d'avril bii nii Boy Niang li mu yor moo gën a assuré fopp li Reug Reug yor gudduñ toll ni may waxee ak yow.
Seex bi ànd ak Reug Reug xam na li ma koy wax. Man lu may wax rek ay preuve laa lay wax. Seex moo la gën a xam li ma koy wax. Booy man dama waxatu de. Adduna Yàlla ko.
Ñoom kon comme ni nga wax sànq, kon dafa mel ni Reug Reug actuellement dafa toll taxawaayu déstabiliser Boy Niang.
Oui. Seex xam na li ma koy xam nga day am na yow sax ni mbooti jàmbar kenn doo, mais dama ne la Reug Reug saa yi moo tax fi dolli daal mu ngi noonu. Bu doon tey nu ma la ko mën a expliquer, tey bu doon làmb gi suba la, may la Reug Reug day lijjanti fi mu toll nii. Comprendre la, làmb ji bu doon suba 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 la, may la Reug Reug day lijjanti. Day lijjanti quoi. Te Boy Niang gis naa ko daal ci instant yi ci dynamique boo xamante ni daal ni ma la ko mën a waxee, su ko maintien dëgg-dëgg, xam nga, waaw, borom kurus yi teel ko normal. Non, day fooy Reug Reug nga am wala da koy fooyee de, daan ko jël bu ko musul daan. Am Reug Reug bëggul defet, mais Boy Niang bu ko maintien nii ree ñagaat affaire yi bu baax a baax ñag ko, non mun naa am dara quoi. Mais man de bu doon suba suba moom sama alal lépp ci Boy Niang laa koy teg waaw.
Si Boy Niang.
Oui.
D'accord, combat Boy Niang Reug Reug, yaakaar naa tey justesse bariwul, ku si nekk yaa ngi critiquer, maanaam di wax li nga xamante moom la neexee. Comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam te peut-être ñoo ngi teg si Reug Reug, mais ku la gis ni nga waxee nii dafa mel ni actuellement nii dafa demee benn côté. Voilà.
Lu man du ma wax lu ma xamul, dama ne saa yi nii ñoom xam nañ li may wax, man doo xamal tey li gën a neex si àdduna mooy ngay wax dara, ñi nga xam ne ñoom ngay waxal ñoom xam nañ li ngay wax, xam nga loolu amul avantage quoi. Xam nga el tey mu ngi mel ne ma toog sama kër di analyser ci yow, xam nga li may analyser mu nekk dëgg ci yow da nga koy xam, te fekk mën a mbëkkante nañ def nañ nii quoi, mu defee nii rek, xam nga dafa am loo xamante su amee kenn ko da ngay xam sa bopp. Est-ce que comprendre la? Kon moo tax may la man lu ma wax rek lu ma xam la quoi, lu ma téye preuve quoi. Mais dama ne la Boy Niang pour l'instant bu lamb yi doon suba suba man ma teg sama xaalis yépp ci Boy Niang, xam ne man damay am triple cent, man gëm naa loolu. Mais est-ce que tamit dina ko maintien ba jour sa? Ndax fi Reug Reug moom mu ngi diggante ci lu mu man, lu leer laa ko, muy génn ay sarax tamit lu mu man. Gis naa tey saa yi moom ñu ngi làmb fu ne, waaw, te gars yi nañ taal bu të tàkk nu ne lañ koy uppee, comprendre ma la. Mais Boy Niang daal moom wax dëgg Yàlla instant yi moom ñi koy ñaanal ndaxuñ ko moom waaw.
Bu ma jógee si Boy Niang Reug Reug, xam naa ñëwaat si kanam, mais Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago. Mais balaa maa ñëw si Ada Fass Liss Ndiago, yaakaar naa am na benn Ada Fass lu mu si defoon bi mu bëreeg la dëggee ba pare def dugal recours, loolu bi nga ko yëgee woon si keroog.
Waaw, di sant tamit koo xamante ni mooy li may wax chaque jour, mooy Cheikh Adama Sène. Moom nekkul ne day ñaan wala dara, non, moom Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makaarim wax la moo ko seexal. Te man boo gisee may wax ci ni chaque jour du ci appui rek, du may wax, du ma waxee sama bakkan quoi, non, non, man damay wax li nga xam ne moom laa gis. Ndax Adama Sène ba ma koy xam nekkul ne booba kenn xamaguma, demeegul nii Cheikh Adama Sène, comprendre ma la. Te man Cheikh Abdou Karim Mbacke moo ne ma kooku sama doom la. Keroog bi ma fa demee ne ko Cheikh Adama Sène sama ndog yi may def chaque année ba ma booleeg ma damay jox nag, te ba may jox nag booba kenn amuguma dara, kenn xaw ma, mu may jàppale, comprendre ma la. Ba pare instant yi sax yaakaar naa yoroon naa oto jox sama papa, mu ne ma dama lay joxaat oto, te balaa mois de juillet daf may jox oto la ma wax. Nee na ma combat Balla Gaye Siteu, man oto bi ngay sa oto maa lay jox oto, sa oto bopp nga yor ko yóbbu ko stade, barke leeru Alxuraan. Te man du question wax ne di waxu Cheikh, man musuma wax lu dañ, moo tax ay waxam sañ naa ko wax ñëpp di ko dégg. Te man xam naa nekkul ndax man tey Elmo Cheikh Adama Sène dama bëgg ñu bari xam ko, découvrir ko, xam ne nit ku baax la, jàmbaar la, te wàllu yu la, nit ku jàmbaar kuy dimbali waa Géejawaay, ku jàppale askan bi, koo xam Cheikh Abdou Karim Mbacké moo ne ko yaay man maay yow. Est-ce que comprendre tey man su may wax ci moom nekkul ne damay wax ndax di ko forcer nit ñi. Man fi ma toll ci àdduna façon kilifa gu ne daw ñëw ci man, waaye nag man damay segg sama mbir bu baax, ndax man du ma waxantu ci nit, du ma wax n'importe qui. Ku may wax damay nekk lu ma xam, lu ma maîtriser, lu ma maîtriser. Est-ce que comprendre la? Lu ma maîtriser lu ne mën naa ko am si sëriñ yi ni tey guddiñ toll nii pour ngir am sama image. Mais Cheikh Adama Sène sàkkuwul loolu. Est-ce que comprendre li ma la wax? Cheikh Adama Sène sàkkuwul loolu. Man tey su may wax ci nit damay wax li nga xam ne moom laa gëm, moom laa am, damay nekk li ma xam. Yaa ngi dégg ne Cheikh Adama Sène Ki may yaa ngi dégg Cheikh Adama Sène maa ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàcc waayam, di ko ñaanal jàmm, comprendre.
Ay kii day woo.
Te moom chaque jour xam lu may wax, mu ne ma 5 tonnes oto maa lay jox oto. Démb rek waxaat na ma loolu noonu, barke alxuraanu karim. Nekkul ne di ma jox oto bi, mais seste bi ma koy joxee la, ndax mbaax yooyu dafa jafe. Gisoo bi may jox nag rek di ma wax sax instant kañ nga jël sa nag bi, kañ nga jël sa. Moo tax bëgg naa Sénégal yi découvrir ko, xam kan mooy Cheikh Adama Sène, xam kan mooy seexu jamono, ki nga xam ne moo defar ndaw ñi, xam nga ndaw ñi nga xam ne dañ doon, xam nga dañ doon tux di naan, mu fexe leen defar, jox leen ay laxasaay, xam nga defar géej waaye nekk nit ku baax. Cheikh Adama Sène seexu jamono, ñëpp ay ñëw, dañuy jël si oto bi incha allahu rabbi bu neexee Yàlla.
Léegi si comment dire Ada Fass Liss Ndiago.
Waaw, Ada Fass Liss Ndiago, lamb ji neex la, lamb joo xamante ni tey man tey su ma amee lu may conseil Ada Fass laay conseil. Comme li may wax chaque jour, yenn saa yi da ngay wax si nit sax day jàpp ne da nga soxor wala da nga jalousie. Ba ci man sama xarit yi may àndal xam nañu chaque jour bu may wax damay am wax bu ma wax man may métti ci Ada Fass. Man mooy man dama bëgg mu kaasewu gëm boppam. Ada Fass bu amee doole Boo yëpp du seen morom. Ndax xamal tax suñ borom dafa dogal dafa mën a bëre te du ragal. Comprendre ma? Kon avantage boo ko amee da nga ko exploité, dafa am loo xam ne benn moromam amagu ko. Kon loolu faaw mu exploité ko. Tey somme bi muy bëre ci làmb kenn bëreegu ko ci. Tey Ada Fass biir Fass gi muy yeewoo tey mën na fa am kër boppam moo ko moom. Xamal tax kase bi mu tee la. Man dégg naa ñoo xam ne nee nañ ma Liss Ndiago mu ngi tabax kër nangam ak nangam. Mais est-ce que tey Liss Ndiago war na ëpp casé wu Ada Fass bay tey muy tabax kër ba nekk di ci nekk ci ay projet tey loolu pour lan? Comprendre ma? Te barke alxuraanu karim li mu indi Lac de Guiers bu ko indilee Liss Ndiago da koy daan ba jéggi ko. Billaay lancim la Ada Fass li mu indi contre Lac de Guiers 2 su ko indee contre Liss Ndiago, Liss Ndiago da koy dóor ba mu tëdd daan ko ba jéggi ko.
Ba mu tëdd.
Barke alxuraan.
Ma gars yi, ma dégg gars yi ne Ada Fass, je pense que ni lu mu fi mu egg la Lac de Guiers noonu ba def ko yenn action yi, gars yi neen kii na quoi, entraîné na.
Sa waay amoon na ñaan ak yëpp, lépp dëgg la, mais dama ne la Ada Fass lu ko waaye wax lu du wax dëgg, xam la war a def Elmo mu làmb daf ko bëgg te bëggul làmb. Kon tey mu loo lii Lac de Guiers Tapha Tine làmb dàqul loolu, combat yërmande la, combat bokkaat ci course bi la, combat boo xam ne kenn ku ne mën nga prouver pour bokkaat ci coowu làmb. Loolu mooy làmb ji gën a nekk actualité. Tey Lac de Guiers 2 yeneen combat yi bari na fi, Lac de Guiers 2 mën naa may adversaire potentiel bari na, mën na may sens sax ci booy bu prouver mën na la jël. Oui, làmb yi neex ah oui.
Combat Lac de Guiers 2 mu may sens wala du may sens, laa ma ju neex lay doon. Tey jii yaakaar naa loolu am na solo. Léegi damay ñëwaat si li nga xamante ni moom mooy, comme waxoon naa dañ siy ñëwaat, Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Parce que tey jii yow 5 tonnes ba Reug Reug bi muy bëre ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, je pense que ni bokkoon nga si ñu maanaam ñu gën a déstabiliser Reug Reug par rapport ak coow li nga amoon. Est-ce que tey jii boo duggaatee si lii nii nga Reug Reug kiiwul, est-ce que gars yi maanaam doo gën a mettre la pression Reug Reug?
Waaw, ndax xamul tax xam nga nit ki nga xam booy wax si moom sax day métti, mais tey Sa Thiès baa xam ne man maa ko may ndam combat mag Reug Reug.
Gars yi xam na.
Boobu laa commencé wax ci góor gi, boobu laa commencé liggéey. Tey man li ma gëm mooy man su ma xasee engagé ci benn mbir sama lii laa ciy teg. Mais man xam la laa dul def, ndax man tey ñëpp a ma bëgg, mais bu may liggéey ak mbër mi moom ni gars yi di def nii nii comme ñëw di wane mel ne fesewu non, man du ma def loolu. Man damaa wax devant public mbër mi laa àndal ñëpp di ko dégg, mais man li ma yor dama ko xam. El moo yorantuma ay bagage, mais dama ne la booy ñooñu dafa réer dama ko xam, dama ko xam de. Barke Serigne Touba Mbacké. Moo tax gars yi mbër, moo tax mbër gars yi neñ mbër du mbokk du xarit. Mbër moo tax boo jekkoo ak ñoom xaalis rek tay is moo ni liggéeyal nañ la fay ku ne dem. Billaay, ndax da ngay jël benn mbër nga sonn ci fexe ba mu am ndam, te mbaa xam ne Sa Thiès combat bu mos am ci àdduna combat bu ma ko gën a danger moog Reug Reug. Waaw.
Mais Reug Reug ba tey nee na Sa Thiès daana ko de.
Waaw, xam nga tey moom li mu la mën a jàpp moom ay noonu ay quatre appuis yooyu, mais tey bu doon ci làmb la, tey ci bu doon beneen sport Reug Reug nga war a jox ndam ndax dafa daan Sa Thiès jël ba mu jaaxaan, mais rek Sa Thiès dafa am ndam ci kaw Reug Reug par quatre appuis, mais Sa Thiès tey ci làmbam moo war a dépassé loolu, moo ko ay morom waru cee soxla ay quatre appuis ndax mooy maye sens. Tey combat bi mu jël ni moo ëpp danger ci moom. Exemple waaw, Sa Thiès tey bu même bu jàppoon Zarko ñett ko mu def ko quatre appuis da ko war a nooju mu tëddal boppam. Xamal da fi mu toll ci làmb la, te Zarko amul lu mu ci amu ci benn pression, te combat bi nga amul pression. Te ma wax leen nag ma xam ne Zarko gu duñ toll nii yor na gaalaaji bon ceddo la ceddo, waxuntuma la ay waxu ay nii de, xam naa nag nit ñi nag booy wax léegi mooy loolu. Man Sa Thiès laa yéene ndam comme li may wax chaque jour, man damay déggante ku ne man xam nga problème, man ban problème la am Elmo, au moins problème bu mbëri yeeg may woo de, au moins problème boobu de, problème li ma lay teg est-ce que dañ ko attan, problème boobu la ñu am ci waxtaan. Ñi ma ci déggool ci lam bariwul de, ay Moussa Ndoye laa fi déggaloon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais da ngay gis mbër yoo xam ne dañu ñëw desul lu liggéey, dañuy naan ay sama booy nga wala ay sama nangam damay wut lu ma la jox nga naan ci ataaya. Man damaa jóobe, man damaa maam ak ay naan njëgu ataaya, man maa mag loolu. Père Moussa Fall biir Sa Thiès tamit ku baax la vraiment, ay tànku jàmm da koy dox chaque jour, mooy Père Moussa Fall, maa ngi koy siyaar di ko jox ju wàcc waayam. Mais el man matière de business, man matière de business laa ko wooyee, man dama ciy liggéey, mënu ma toog fu taxaw fi ma taxawee ma ñëw di la ko yombalal, comprendre. Mais daal li ma la mën a wax mooy Reug Reug moom sa waay dama ko xam bu baax, xam sar xam quoi rek borom géej waay.
Mais cinq dégg naa nag gars yi yenn sëriñ yi ñooy dal sa kaw de, parce que nee nañ seen client yëpp nangu ngeen koo wax mu ne 5 tonnes lay woo.
Non, sëriñ moom dèjà am na sëriñ keroog moom maanaam gars yi noonu maanaam Ada Fass mais du question loolu, xam nga el du question, dama ne doomu aadama bu fekkee li ngay def mën nga ko assuré ko te nga xam ki nga àndal. Tey man li may wax sëriñ, man du ma sëriñ, man du ma sëriñ. Tey su ma neexoon ma ne sëriñ la ndax jàng naa alxuraan, tey mu neex ma naan gëstu naa ko, waaye du ma sëriñ. Mais góor gi li muy def la koo man dee la dul faj, am naa droit teg produit bi di ci liggéey, ku ma defal nga gis. Te l'essentiel ku koo ko boole day gis résultat, mu boole laa keneen ak keneen keneen, loolu moo ëpp avantage. Man am na ay sëriñ yoo xam ne dañ may woo, man ma leen siy génne, barke Sëriñ Saliou ni ma ciy génne ay promoteur. Man du question ku ne laay liggéeyal, am na sëriñ yoo xam ne dañuy ñaan sax may liggéey ak ñoom.
Barke Sëñ Touba, am na sëriñ boo xam ne dangay tey dafa am problème bu diis, affaire takk ay jigéen ak yooyu, daf ma woo ne ma diw temps la ma fay ba jox la temps, ma seer ak man gëm man sama yoon nekku si, man damay liggéey. Am na ay promoteur dañuy tëgg làmb nanga man a ñëw ci man ma nanga wala ñu nekk ay problème, man gëm-gëm boobu la am. Boo ñëwee ci man daal di nga xam ne kii moom daa am fula ci li muy def, man fula jooju laa ci teg quoi.
Kon góor yi, man su ma déggee baax, sa góor yi daa am number one, two, three, mais daa am kilifa gi, maanaam kilifa gi mooy góor gi. Mais am na yeneen góor yoo xamante ni moo ngi si suuf.
Waaw kay, xam nga el dafa am ñoo xam dañ lay woo non alwa 5 tonnes nangam ak nangam, xam nga di la bëgg a teg appel yoo xam ne doo comprendre. Man li may wax chaque jour, man am na ay góor yu bari, góor yi ma am yëpp a man nag li may wax na leer, mais sa soxla comme ko jaral, barke Serigne Touba Mbacké, billahi problème boo mën am si àdduna ma faj ko. Est-ce que comprendre la? Tey moom am na ñoo xam tey mënoo leen rejeter, mais man am naa góor gu ne te mais ñi ma am ñëpp a man nag, mais dafa am A B Z D E, E mooy bu mag bi ah.
Maanaam koo teg si kaw rek jeex na.
Waaw kay, noonu la, comprendre la. Léegi tey man bu la ko sa soxla jarale nga woon ne ma 5 may la fay ma temps, nga ne ma 5 nga fay ma lu ma jaral, barke Serigne Saliou Mbacké la, barke alxuraanu karim. Nee naa la ba à exemple man góor gi ma yor laa tey su ne moon xëyal attaqué àdduna bi ba attaqué, gëm-gëm boobu la am, ndax xam naa ko quoi, du ay waxantu. Xam nga tey Elmo àdduna Yàllaa ko moom quoi, xam nga ñi xam-xam nañ, ñi may jëfalanteel xam nañ, ñi may dégganteel xam nañ, loolu moo ëpp avantage quoi. Man ki sama bopp it xam naa ndax maa ngi sant Yàlla quoi. Ah oui, comme aaya bi ni ma ko waxee rek, àdduna Yàllaa ko moom, àdduna Yàllaa ko moom nag day nekk loo xam ne da nga koy gëm. Ah, wa fi samaa rizqukum wa maa tuu'aduun. Tey àdduna Yàllaa ko moom googu may wax dafa nekk lu man ci xam nga tax may wax chaque jour àdduna Yàllaa ko moom Elmo wala yenn saa yi, ndax tey man fi ma nekkoon dafa miti un an si ginnaaw, ma dund lu tar, ma xam ko, xam nga affaire yi miti lool, yoruma dërëm, damay wër di xaar añ wala leneen ak leneen, comprendre la. Tey affaire bu demee ba ñëwee nii, mais faaw ma teg àdduna Yàllaa ko moom ba tey ñi nga xam ne dañ ma xamoon ci dimension bi duñu am lenn luñu mën a wax 5 tonnes def nangam suñ kër nangam ak nangam, ndax xam la loolu waaye wax ne 5 tonnes ñëw suñ kër di xaaral añ mana ku ne la 5 tonnes da nangam da daa ñëw pour mu ko jël reer bu ko weddi mana, loolu lépp mana moo tax ma indi àdduna Yàllaa ko moom. Ndax sénégalais dafa gaaw ci tey buñ la gisee nga nekk ci benn dimension rek ñu tax ma non booy bi day woor nangam, démb fii la nekkoon nangam, mais loolu laay wax rek ne ma dama def kër di xaaraan mana daana ma may ma jënd reer mana ndékki mana lu wax rek mana. Oui.
Lan ngay tëjee?
Waaw, sant ñëpp rek, sant Géejawaay, di sant àdduna, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes, di sant sama góor gi ci ruq bi, di wax képp ku soxla 5 tonnes, numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. Di sant àdduna, di sant Géejawaay, di sant tamit sama benn xarit neex jamono, neex jamono bu Serigne Saliou, nekk nit ku baax ah, vraiment borom social yi, nekk nit koo xamante ni xam nga nit ku baax la daal, day def ay social yoo xamante ay aide. Tey man li may wax chaque jour rek, képp ku dëkk Touba da nga war a nekk exemple, ndax da nga war a nekk exemple mooy loo lépp loo ci nekk da nga ci war a preuve. Man tey Elmo, tey boo gisee tey may wax sawar si wax si ay ñoom neex jamono yooyu, loolu sama ndam la, ndax Touba lañ dëkk. Kon suñu def ay social ak yooyu nangam ak nangam, loolu damay fierté wax, et puis nekk taalibe Serigne Saliou, comprendre ma la. Te man Serigne Saliou man dama kuy def ci moom rek da nga koy gis daal. Maa ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàcc waayam, xam nga borom iPhone yi, xam nga nit ku baax boo dee marché Ocass foo leen neex jamono, borom iPhone yi, borom réseau ba.
Ah, day jaay iPhone.
Day jaay iPhone, waaw, moom borom téléphone yi baax ko koy neex jamono, borom marché Ocass. Xam marché Ocass, nee nañ marché Ocass ba ca Touba da ngay jaay ba ngoon di jëlax di dem. Noonu la demee daal. Moom daal ñu ngi koy béggee bu baax, suñu waay la, suñu xarit la. Il se comprend. Di sant tamit képp koo xamante ni Touba nga dëkk, ndax ñun li may wax chaque jour, man tey Elmo man jàmbaar laa mën a doon, ndax man Alaaji Baara Falilu moomu tuddee ma boppam, te Sëriñ Baara Mbàkke ma gisoo ko nii la ko daa def, ñetti jaaro, benn, ñaar, ñett, Sëriñ Baara Falilu xalifa général de Mouride, man moomu tuddee ma boppam, mënu ma neex ragal ba pare joxe xar bi nga xam ne moom lañ rey sama ngénte. Comme tey amul lu may wax lu nekkul, te dara àdduna lu jaral nit fen. Xam nga fen kan moo koy def? Ki bëgg daraja wala ki bëgg xaalis wala ki bëgg siiw, te ñett yëpp suñu borom dogal na guddi dool maa ngi ak moom. Waaw, di sant ñëpp, yow it di la siyaar, di la jox su wàcc waay, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawfeex. Yow li may wax chaque jour rek damay am fierté pour di toog ak yow, waaw, ndax yow suma xarit nga quoi.
Jaajëf kon.
Jaajëf, kontaan continue.
Merci beaucoup gars yi, jaajëf, ba beneen yoon incha allah.